Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dalee nag jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu nam ko jukki bokk na ci 105 ci ay bénévole ci wulu soxal wàllu njàng mi ak njàngale mi. Ñoom nag soo bëgguñu benn yoon ci li nga xam ne nag moom moo di fonction publique bi. Naka noonu itam joxoñ nañ ci baaraamu tuuma ñenn ci ñoo xamante nii nag ñoom ñoo jiite lu ni mel, rawatina li nga xam ne nag moom moo di préscolaire bi. Daañu waxtaanee la xew ca Kàccoot, région la ci ma nga nekk ca région bu Kaffrine, ngeen baal ma. Foofee nag xam ngeen ne saa yu nawet jotee pont ba fa day fàcc, askan wa yeewoo ca muy ak itam Taïba jàpp na nag lu ni mel doy na sëkk ngir rek ñu daal di ci indi ay saafara lu mënta ñàkk la. Moom Cheikh Wilane, moom mooy maire bu Kàccoot, la mu xamle moom moo di nag ay jéego ñu ngi ko ciy def, ma ngay dalal xelu askan wi. Naka noonu itam lu toll ci 67 ci ay millions la ñu war a sóob ngir rek boobule pont mën a jàkk. Lu soxal itam fa nga xam ne moom moo di ca diwaan bu Ndar Géej, ba rawatina commune bu Gandon, Fass ak itam Jama, foofee nag xam ngeen ne wàllu mbay am na fa solo lool ak itam wàllu càmm. Waaye itam ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ciy liggéey, jafe-jafe bu ñuy am ci lu soxal wàllu ndox mi ak yeneen yu ni xeetoo la ñuy am ci la jamono. Ñoom itam ñu ngi sàkku ci gouvernement bu Sénégal mu daal def ab jéego ci jafe-jafe yi nga xam ne nag moom la ñuy dund. Daañu waxtaanee lépp lu soxal itam li nga xam ne nag moom moo di wàllu tàggat yaram ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di soxna yi ci match wi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal niki tey. Lu soxal itam benn poñ daal di leen wutale ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di seen ay adversaire. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxee loo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyu leen ci gën gi nuyu. Xibaar yi door ko na nga xam ne itam noonu la ñu ko junjee woon. Jàpp leen lim bi 105 ci ay bénévole lu soxal wàllu njàng mi ak njàngale mi, rawatina li nga xam ne moom moo di préscolaire bi. Ñoom ñooy sàkku ñu daal di leen sóob ci li nga xam ne nag moom moo di fonction publique, ndax ay at mi ngi nii ñu nekk ci mbir mu ni mel. Joxoñ nañu baaraamu tuuma ki nga xam ne moom moo di Maïmouna Sissoko ak itam ñenn ci ñoo xamante ni ñoom ñoo yor wàll wi, rawatina wàllu préscolaire bi. Moom Korka Diallo, moom mooy secrétaire général bu CUSEMS authentique, moom lañ leen digtal ay kàddoom ci micro Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye.
Lu ñu fi dajale tey mooy naqar xol. Tey lu ñu fi dajale tey mooy jooyantu, parce que dafa am loo xamante ne ñun mënuñu koo comprendre. Recrutement bu ñuy na bu ñuy wax si wàllu école yu ndaw yi comme la case des petits, dañoo gis ne que ne dañoo jël ay nit fàtte département de Mbour. Ñun léegi lu ñuy laaj, département de Mbour Sénégal la bokk wala bokkul Sénégal? Te département de Mbour dafa bokk ci département yi ëppale école ci Sénégal. Bañ nañ ko sax ba am nañu deux IEF, ñi ko am bëriwul ci Sénégal. Donc jël ay am na ay nit ñoo xamante ne bu ñu déggee bénévole mooy nit ñoo xamante ne dañoo jël seen temps, jël seen lépp, dem ci école yi, créer ay cases, parce que gis nañ que ne jàng bi des fois day sooxee nit ki bu duggul case, bu jaarul maternelle, mais bu ñëwee sey directement day am ay gàllankoor. Ñu ubbi ay case, jox ko ay jigéen, jox ko ay góor, ñu nekk fa pendant 20 ans, defar case yi ba tey case yi doon ay case yoo xamante ne yi mucc ayib. État bi jël ay nit affecté leen, beddi ñii, teg leen de côté. Ba pare état bi aussi bu war a recruter, au lieu mu recruter ñoo xamante ne ñoom ñoo sacrifié woon ba case yi toll fi tey, déedéet, dañuy jël ñeneen parce que ñooñu lañu am, la ñu far, ñooñu ñoo leen doy si wàllu politique, wala ñooñu seeni mbokk lañu, wala seeni jarbaat lañu. Moo tax ñu jël leen, ñu fàtte waa Mbour. Loolu nag dafa doy, loolu dafa doy. Def nañu jéego bu ne, négocier nañu, naxtaan nañu, def nañ fu ne, fu ñu war a dem, dem nañ ko.
Mbokk yi, waxoon naa leen ko, Kàccoot ma nga nekk ci région bu Kaffrine. Foofee nag pont ba fàcc ci le jamono, lépp lu soxal wàllu dem ak dikk dafa taggatémbe. Askan wa fa yeewoo nag ne lott nañ di dund lu ni mel saa yu nawet jotee, rawatina ñu yeewoo ca muy ak itam Taïba. Ginnaaw itam baat ak tontu woo xamante ni siq nañ ko ak suñu ndaw Yafa Nday Mati Nday Awa Bey ak Mame Gor Wilane ci reportage ñu seetaan.
Kilifa goo xam ne mos nga fee teg fii sa tànk pour masu te kat mën nañu lim ne ñeenti bakkan yoo xam ne doxee nañ fii ñàkk, ñoo xam ne fii lañ doxee si xur yi ñàkk seen bakkan.
Askan wi yeewoo ci muy Taïba Katakel jaaxle ba léegi si nii ci seen pont bi nga xamante ni saay bu Yàlla si tawee mu dagg daal di tagga tembe dem beeg dikk bi.
Muy Taïba, Mandaax, Ndéem, Kër Demba, Njaañan ba Caata Faxa dañuy jaar fii Bankoto. Li ma gën a yéem nag ba tax ma gën a gis sama bopp, ñun dafa mel ni ñun sunu borom dafa dogal ñoom ñi ñu xoolee bëtam mbaam, mais donte tey bu ñu doon mbaamee gàtt nañ, waaye ci git gi lañ bokk.
Ànd ak kanam gu frustré loolu, Ali Maki mer bu futtu la def jëmale ko ci autorité yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkee ci seen dëkk yi lee, waaye itam di ñaawlu bu baax suuf bi nga xamante ni ñoo ngi koy sotti ci bile pont.
Commune Katiot bi muy 46 villages, Taïba gii nga xam ne tey ñoom ñoo am jafe-jafe yoon bii, ñun ñoo jël premier ci élection yi ñu weesu. Nañ bàyyi copp coppal bi, ñopp ñoppal bi, ndax ñeenteelu fanu tabaski yàlla ji dafay taw, pont bi dagg, ñu ñëw def fenn point de presse, àdduna bi yëpp di gis image yi. Amuñ 2 fan ñu ñëw def fi ab benn ñopp ñoppal fii. Gis nga lattre bii ñu sotti suñu ginnaaw nii. Ñu ne maanaam yoon bi defaraat nañ ko ba mën nañ fee jaar lu ma 200, ndax luñ defar loo xam ne war nañ fee mën a jaar 200 matagut semaine, est-ce que dina dagg dagg bu ñaaw bu mel nii?
Yoon yu baax, ndox, courant, bërëbu fajukaay yépp a tëgga tembe ci seen commune bi lee, ba tax ñuy alerter nguuru Sénégal.
Macky Sall ngir liñ lay gëmloo, su fekkee loolu rek moom nga jàpp ne maa mu ngi dox, dara doxut fi. Commune Katiot bii yëpp boo gàllu gose foo laal day métti. Yow du ndox, du yoon, du courant, du magasin, du kaas, du dara loo xam ne mën nga ko wane si nguuru Macky Sall gi.
Pont Katakel Taïba xaraat ci digg bi ginnaaw taw yi nga xamante ni taw na ko bërki démb. Askan wi yeewoo ci yile gox nag di fësal bu baax seen njàqare, di sàkku itam ci nguuru Sénégal ngir mu gestu leen, defaral leen seen pont bile.
Ñëpp na lañ tàllal loxo, ku ko liggéey, ku ko liggéey rek ñoo yow la, koo waxu ci ñu ni waxuñ ci yow.
Cheikh Wilane moom mooy maire bu Katiot, moom itam ma ngay dalal xelu askan wi, ndax xam na ni itam yenn ci ay jéego naal nañu ko ci wàll wi. Lu toll ci 67 ci ay millions la ñu war a mën a ficci ngir rek daal di defar lu ni mel. Moom lañ leen di digtal ay kàddoom.
Katakel ak Taïba jafe-jafe la bu nga xam ne bépp maire mbaa président conseil rural bu fi nekkoon xam na ne lu fi yàgg la. Ñëw naa fekk ko fi, bokk na ci sama objectif bu ma fixé woon. Bi ma ñëwee moom laa njëkk a song. Dox naa ci. FERA ñoom ñoo waroon def financement bi, def nañ devis estimatif bi, war a xam ñaata moo war pour que ñu mun a defar pont boobule. Ñu wan ma ne financement bi c'est de l'ordre de 67 millions. Bi loolu amee, man bind naa une demande parce que procédure d'urgence la laajoon. Sous-préfet Hann bi yàlla def moo fi nekkoon jamono boobu aussi, mu bind lettre approuvé, montré ñu déposer au niveau de cellule DCMP l'autorisation de passer par un DRP restreint. Gannaaw bu ñu ko autorisé, attribué nañ marché bi, signé nañ convention ak kooku gagné marché bi. Mais bi nga xam ne le nouveau directeur posé na le problème de convention signée entre la commune ak FERA, ci la taxaw. Daf ma métti su ma déggee nit ñi di ci wax.
Aywa, ñu dem ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal, fi ñu dippee zone des Trois Marigots. Xam ngeen ne ma nga nekk ca région bu Ndar Géej. Foofee nag ma nga boole commune bu Gandon, Fass ak itam Diama. Lépp lu soxal wàllu mbay, wàllu càmm doon na lu am solo, waaye itam jàppale ne itam lépp lu soxal hectare ya fa askan wa itam mënu si ko jëfandikoo ci li nga xam ne moom moo di seen ak teyuk bakken, ndax itam tifaa yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk, ñoom itam ñoom ñooy sàkku ci autorité étatique yi ñu ñëw ak ñoom ci ak ndimbal, bu ko defee doomu foofee nag mën faa des. Ousseynou Diop, Habib Seck ca Ndar Géej.
Bi nga xamante ni dañu nekk ci commune yi di Gandon, Fass Ngom ak Diama, daane ko ay jafe-jafe yu mag la ñu am. Ñu ne nag ci fii nga xamante ni mooy zone bi ñu duppee Trois Marigots, lu toll ci 60,000 ci ay hectares ñu daal koy am. Nee nañu ay jafe-jafe lañ ciy jànkoonteel, ndaxte ndox ma du egg ci bërëb yi nga xamante ni moom la ñu soxla.
Mais surface yooyu tey, lu tax population bi mënuñu ci am accès, li ko waral mooy typha bi. Typha bi tey boo xoolee dafa jël lépp lu nga xamante ne surface la fi nga xamante ne ndox mi waroon na fa dem. Typha bi moom moo fa nekk ak li nga xamante ne mooy ñànc bi, ba nga xamante ne ki nga xamante ne dafay bay wala ki nga xamante ne dafay napp wala ki nga xamante ne dafay sàmm, pour mu accès à l'eau dafay difficile.
Ci seen i kàddu, ñoom askan wi, jafe-jafe yi ñuy dund la ñu bëgg état bi daal cey jóg, ndaxte gis na ni jamono jile mbëkk mi dafa gën a takkarnaase, te ñoom ndaw yi nga xamante ñoo nekk ci gox bu nu mel, loolee yitteelu leen. Waaye bu fekkee ni état bi defu ci ay jéego, yeneen i jafe-jafe mën nañ ko am.
Lim xaymay tey doo wax ni gis nga ko dem si gaal gi, ndax am na lu ñu jàppandi pour l'instant, mais bu gënoon yokk gën baax, yaakaar naa ne kenn dootu ko xalaat. Bëgg nañ ñu geesu waa kaw gi, geesu ñu si village yi, xam ni vraiment bokkuñu si yenn bruit yi, bokkuñu si yenn coow yi, lu dul xëy dem toole ñëw ñibbi sa kër.
Jamono jii la ñu gën a soxla itam bokk na ci wàllu suuf si, ndaxte ñu ni suuf su bare mi ngi tëdd file, waaye benn xale mënu ci egg.
Jëm si wàllu ndox, waaw, bëgg na nag Ñu dimbali ñu si bu baax a baax a baax a baax a baax, yombal nu itam nag ak ni ñuy amee suuf.
Bu nu amoon yenn dimbali wala yenn taxawaay yi, franchement parler, mën naa la wax ni jeunes yi fii kenn dootu fi chômer, ku ne daa xëy dem si tool yi liggéey quoi.
Ñoom askan wi nga xamante ni ñoo nekk ci gox bi ñu duppee Trois Marigots, ñoom nag ñu ngay talal loxo nguur gi. Nee nañu dañu bëgg ñu jàppale leen ngir nag jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñu am ci zone bu ni mel loolee mën a dakk askan wi nga xam.
Aywa, ñu wutali diwaan bu Bambey foofee itam, wax ci ñi nga xam ne itam ñoom ñooy chimiste yi fii ci réew bu Sénégal. Ñoom itam ñoom ñooy sàkku ñu gën a ñoŋal secteur bi nga xam ne itam moom la ñuy yëngu, bu ko defee lépp lu soxal yi tey askan wi ak itam lu ñeel wàllu alam gi ñu gën ko mën a bàyyi xel. Ci aw ndaje woo xamante ni ñu ngi ko doon amal ginnaaw troisième journée nationale ci wàllu chimie ak yeneen yu ni xeeto. Babacar Diouf, Ndongo Ndiaye ñoo fa teewaloon Télévision Futurs Médias, reportage.
Ëmb ñi nga xam ne ñëpp ñooy liggéey ci wàllu chimie ñoo daje woon ci Bambey, ci université Alioune Diop bu Bambey, di waxtaan ci wàllu liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def. Ci loolu nag dajale ci loolu nag yëkkati nañ ci kàddu ñaan nguur gi ak ñi nga xam ne ñooy société minière yi ñu yel sàmmanteeg ak yelleefu askan wi, wante tamit di fexe ba alam bi ñu koy mën a ñoŋal.
Wante bu ñu ko exploité ba pare aussi, am na lu muy bàyyi ci non seulement ci gàncax gi, ci alam bi, mais aussi lu muy def ci nit ñi, maanaam dañuy wax les conséquences. Loolu nag ci ndaje bi tey dañu waxtaan ci ni ñuy def pour mine di jógee, dañuy waxtaan ci naka lañ koy def buñ ko jëlee ci suuf si, mais dañuy waxtaan également si ban conséquence la am ci population bi. Ñu ngi fàttaliku li xew barki démb ci Kédougou, xew aussi fële ci Mboro, loo xam ne dañuy exploité ressources yi, wante du ñu bàyyi xel li nga xam ne mooy population yi nga xam ne ñoo yooyu la jógee ak.
Sénégal di xaar site minier yi gën fee bari, tax ki nga xamante ni moom di topp ci recteur université bu Bambey yëkkati kàddu rafetlu li nga xam ne nguur gi def na ko pour chercheurs yi gën a mën a nekk ci jàmm.
Ke woon rek mooy am ay produits nécessaires yi nga xam ne moom la ñu soxla ci laboratoire yi. Heureusement CDP bi ñu amoon, contrat de performance yi ñu amoon, tax na ba ñu am ay produits. Bon, ba léegi ni moom la ñuy utiliser, mais terewul nguur gi génn na 52 milliards ba jënd si ay matériel ak ay produits yoo xam ne ñun mën nañ koo jëfandikoo.
Chimiste yi, étudiants yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci wàllu chimie, ñoom ñëpp delloon nañ njukkal seen morom mi nga xam ne moo fi nekkoon ak ñoom, di professeur Mouhamadou Moustapha Sow.
Aywa, ñu àddu ci leneen. Jàppale ne yenn ci ay quartier yoo xamante ni nag ñoo nga nekk ca Daara Jolof, ñoom seen ak naqar mujj na leen a dëddu, ndax itam ci lu soxal programme bu PACASEN bi ci njàppandaluk municipalité Bafa, yoon yi xaal nañ ko, ndox ma ngay ball ba noppi itam ñu daal di taxawal aw jàbba foofee. Lenn ci loo xamante ni ñeel na toppaat liggéey boobee mu ñeel visite yu chantier yu ni mel ñu ngi ko doon amalaat foofee. Mamadou Moustapha Ndiaye, Sidi Thiam.
Jolof dalal na programme bi di PACASEN, ñu amal ab visite de terrain ngir xool li nga xam ne ni PACASEN jot na ko faa def.
Tey bañ ñëwee fii Daara, wax dëgg Yàlla suñ xel dal la, parce que gis nañ commune boo xam ne mi ngi respecté critères yi, di ko matal, di am ay ressources am, mais ressources yooyu aussi mi ngi koy def si ay secteurs yi nga xam ne population bi gis nañ seen bopp, parce que gis nañ fi quartier yi amul woon ndox mu indi fi ndox, quartier yi amul woon courant mu indi fi courant, gis nañ mu tabax ay marché, gis nañ mu def yeneen yi nga xam ne wax dëgg Yàlla askanu Daara gis nañ seen bopp. Léegi duñ def lu dul encourager leen ñu continuer, parce que PACASEN loolu rek la, dafay indi ay ressources pour ñu koy def ci investissement pour que population di ci gis seen bopp.
PACASEN def na 400 millions ci suñuy koppar ci commune bu Daara Jolof ngir tabax ay marché, yokk ndox mi ci yenn quartier yi ba noppi branché leen courant ca Bulal Daara ak ca quartier Xaar Yàlla. Askan wañ fa fekk di ko rafetlu lool.
Dañoo sonnoon daal, takk mbaam rooti fii ba Thiamène. Tey moom dañoo kontaan, ñëpp am nañu robinet, courant ñëw na, solaire yi ñëw na.
Mais ñu sant Yàlla nag, parce que Yàlla jeexal na lépp ba Yàlla indee courant bi, leer na. Heure bu la neex nga génn, foo bëgg a dem dem fa, boo amee looy denc denc. Xale yi seen jàng daawuñu am luñ jàngee, dañuy génn di jàng cours particulier bala ñoo ñëw guddi bu doolee daal ñu jël.
Premier adjoint au maire mi doon président ndaje moomu jàpp na sax programme bu ni mel dañ ko war a yokk.
Waaw, bu ñu sañoon dafay yokk, dafay continuer. Comme ni nga ko waxee léegi, dafay jeex ci 2024 bi, waaye bu ñu sañoon État du Sénégal dafay waxtaan ak ay partenaires am pour que ñu yokk ko, ndax njariñ la ci communes yi. Ñun suñu daral bi, ñaari daral yëpp defar nañ ko ndax programme PACASEN. Kon bu ñu sañoon day gën a yokk, day jëm ci kanam, parce que njariñ la ci communes yi, mi ngi leen di jàppale bu baax a baax.
Commune bu Daara Jolof ci ndimbalul PACASEN Tax na ba mu am courant ci 10 kilomètre ak 5. Rooti ndox daanaka mën na ne jeex na fi.
Jeex na foofee, Mamadou Moustapha. Ñu wutali diwaan bu naan Fatick. Foofee nag ñuy yëngu ci wàllu coppite li nga xam ne moom moo di darkase bi ak itam li nga xam ne moom moo di soow bëy bi. Association nationale des programmes de développement intégré moom itam indi la aw njàpp ndalam ci ñaari filière yooyee. Lam ca jublu bokk na itam ci yokku ci li nga xam ne moom moo di production bi ak yeneen yu ni xeetoo. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey ci reportage.
Tollu ci 20 millions de francs CFA la ñu génnee ngir jënd équipement yi nga xam ne dañ ko jagleel unité yi transformé saalu darkase bi ak itam yi transformé meew bëy. Matériel bi nga xam ne nag moom la ñu jagleel unité yi transformé anacarde moom ci wàllu transport la ak yeneen yu ndaw. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy transformé meew mi, ñoom ay équipement la yoo xam ne mën nañ cee denc soow mi te du gaaw a yàqu. Association nationale des programmes de développement intégré di ANPD yi ñoom ñoo leen ci jàppale.
Matériel subventionné gratuitement, donc ay matériel la yu ñu destiné aux unités anacarde et lait. Matériel yi ñu leen jox mën na permettre ñooñu di unité yi approvisionnement en lait bi gën a ñoŋ, mais lait bi gën a nekk qualité.
Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy liggéey ci wàllu wi, ñu ci ëpp ay jigéen lañu. Ñoo am seeni unité ci ñetti département yi di Fatick, Gossas ak itam Foundiougne. Jumtuwaay yi ñu leen jox nag, ne ñu liñ ci namm mooy jàppale leen ñu gën a yokk seen production ak itam li nga xam ne moom la ñuy transformé.
Li ñuy wax ndimbal moom na fekk fañ ko bëggee, dafa ñëw fiñ ko bëggee, ndax ñun nekk nañu kuréel gi nga xam ne tooguñu. Lépp luy foire dañ fay dem, ndax ñun dañuy defar fromage bi nga xam ne c'est tellement utile pour les enfants. Alimentation, nutrition daf si am solo.
Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ci filière anacarde bi tam di rafetlu matériel bi nga xam ne moom la ñu jot. Yandé Sarr moom benn unité de transformation la yor ci Sokone ga mu dëkk.
Xam ne dañu nekk ci filière cajou, muy filière bu xaw a jafe boo xam ne dafa metti liggéey. Suñu waxee ne plus de 80 milliards la ñuy exporté ci noix brute, loolu imaginer leen buñ ko transformé woon. Léegi nag lu mel ni PEDIF ñëw di ñu indil ay équipement di dooleel unité yi, surtout yi nekk ci àll bi. Loolu day tax au moins ñu mën a fexe ba nga xam ne suñ produit dina baax, dina compétitif.
Association nationale des programmes de développement intégré di ANPD yi nag, ñoom nee ñu ngi liggéey ci ñaari filières yi di anacarde ak itam sàmmum bëy. Boobaak léegi def na 23 at. Ñoom li ñu bëgg rek mooy jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngatu ci wàllu woowu, ñu gën a yeesal seen liggéey.
Mbokk yi, xam ngeen ni ay weer sënk moom moo des ci li nga xam ne nag moom moo di gàmm gi ci njàppandaluk mairie Bafa ca diwaan bu Tiwaawan. Foofee nag jàppaleen ne yoon ya daal nañ koy gën a xutti. Bu ko defee itam ñuy xaar gan yi nga xam ne itam ñoom ñoo fa fas yéene ñëw. Bu ko defee lépp lu soxal wàllu dem ak dikk du taggatémbe foofee benn yoon. Lu soxal itam wàllu ndox mi, ki nga xam ne moom moo di maire bi jël na ci ay matuwaay yu mat sëkk. Reportage bu Cheikh Anta Diop ak Seyda Tir.
Tiwaawan li ci des bareetul, ñu xayma ko ci 2 weer. Maire Tiwaawan def ay jéego taxawu dëkk bi, génn ay yoon yu bari ci biir Tiwaawan ndax pèlerin yi ak oto yi mën a daw ci dëkk bi te duñ am benn jafe-jafe. Demba Diop Sy di maire Tiwaawan.
Tali bi nekk ci ginnaaw, kilomètre 600 la bi nga xam ne mooy jógee EDK jëm au niveau de Toro, ça c'est autour de 2 kilomètres. Bi ñu jaar nii léegi-léegi, ça fait 1 kilomètre 600. Am nañu beneen kilomètre boo xam jógee à partir de lycée jëm si ba ci beneen contournement. Am na beneen boo xam ne aussi mi ngi jëm kër Matar Xaali, boobu aussi ça fait 1 kilomètre 200. Bi nga xam ne aussi day dem Sinu Xaali aussi, ça fait 1 kilomètre 900. Boobu aussi day dem pour dem croiser ji tali bi nga xam ne mooy autoroute bi nga xam ne moo jëm Aïnou Mady. Parce que li ñu bëggee mooy balaa ñuy dem gàmmu, ñu ubbi l'ensemble des grandes routes bi nga xam ne nit ñi dootuñu amati dëkk boo xam ne dafay fermé wu, dafay décongestionner dëkk bi.
Ci lu jëm nag ci wàllu ndox mi it, maire Tivaouane de def nañ ci ay jéego, def fi château d'eau bu mag a mag boo xamante ne nee na quartier yi nekk biir Tivaouane yëpp ak yi ko wër mën na leen a nandal.
Château d'eau bi, ça fait 2000 mètres cubes. Château d'eau bi, 2000 mètres cubes bi, installation yi am na ci benn partie boo xam ne c'est sur Tivaouane, am na benn partie boo xam ne c'est sur Ndiassane. Il faut ngeen comprendre que ñun ak Ndiassane ak Chérif Lo dañuy def frontière. Donc day am partie yoo xam ne aussi ils sont obligés bu ñu koy def ñu def foofu, ñun ñoo koy bokk noonu, parce que réseau bi aussi il faut la solidarité, parce que ndox ñëpp ko soxla. Donc am na ñoo xam ni ñi ngi dëkk Chérif Lo, mais bu gàmmu jotee Chérif Lo la ñuy jóge ñëw gàmmu si.
Maire Tivaouane nag ak conseil municipaux yëpp de ñoom ñoo doon amal ab tournée ci biir Tivaouane, doon xool liggéey yi nga xamante ne waa mairie bi def nañu ko. Ñoom seen yéene moom mooy nee nañ fexe ba Tivaouane jumtukaay yi dëkk yi mag yi di am de ñoom it ñu mën koo am. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, Télévision Futurs Médias. Ñu àddu ci leneen mu soxal wàllu tàggat yaram, basketball. Ñu waxtaanee ci waajtaayu li nga xam ne nag moom moo di Afrobasket ci wàllu jigéen ñi Rwanda 2023. Réew bu Sénégal moom mujj naa ñàkk match xarito wi nga xam ne itam mu ngi ko doon amal ci digganteem ak Mozambique. Jàpp leen ne benn poñ moom moo ren rek daal di wutale, ginnaaw itam Mozambique bi ñu dooreel ci lu toll ci 70 poñ.
Jàpp 67 poñ. Lu ni mel la ñu dóor ñi nga xam ne ñoom ñoo di gaynde yu jigéen ñi ci lu soxal waajtaayu li nga xam ne moom moo di Afrobasket ci wàllu jigéen ñi. Leneen yoo xamante ni mënees na koo am mu ñuy ab match xaritoo seen diggante ak République démocratique bu Congo ni ki mardi lay doon, tombeek 25 fan ci weeru juillet bi nga xam ne moom la ñu nekk. Jàpp leen ba tey Afrobasket bi atum 2023 nag daañ ko amal 27 fan ci weeru juillet jàpp 6 fan ci weeru août wi nga xam ne itam moom la ñu dëkkmal. Ñu àddu, mbokk yi, ci lu soxal wàllu football. Jàppale ne Génération Foot daal nay màggal leen ci loo xamante ni amati na ko mu soxal li nga xam ne nag moom moo di ndam, ginnaaw itam lenn ci loo xamante ni daal na koy dóor Dakar Sacré-Cœur, mu nekk 1 bal ci dara. But bu nu mel ko rek daal di dugal di Idrissa Gueye. Jàppale ne trophée bi nu mel ñu ngi ko doon jëlee fa nga xam ne moom moo di ca rek Déni Biram Ndaw. Suñu ay ndaw itam demoon nañ foofee, du ñàkk lenn ci loo xamante ni neel na la fa tukkee, daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Mbokk yi, fi la ñuy jaar daal di bural jotaay wi. Dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Sara Cissé dina fi teew jukki leen xibaar yi ci français. Man itam ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah, yemook altine, dinaa fi teew gën leen faram fàcceel li gën a fës ci li yéen kaay yi di xëy di fësal ci seen émission Info Matin. Lu mooy loolee, woy leen des ak suñu ay programme. Jàngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.